Na solo, père. Fi ma koy jeexalee nag, damay ñëw ci combat bi nga xam te ne bi mu war a nekk le 15 janvier. Diggante Ada Fass ak Zarko pour 15 janvier, arène nationale, ak Pape Abdou Fall ak staff bi yëpp nga xam te ne bi ñoom Fall Ndiaye ñëpp. Diggante Ada Fass, Zarko, noo jàngate combat boobu, père?
C'est le combat des loups.
C'est le combat des loups.
Les loups, ñaari loups ñooy daje. C'est le combat des loups. Waaw, c'est le combat des loups. Waaw, kenn amu ci patience. Kenn amu ci mental tranquille. Waaw, kon nag choc la. Waaw, kenn mënoo wax kan mooy daan. Ndax ñoom ñëpp dañoo ñaxami. Xam nga la ñaxami la moo ñaxami. Moom la Ivoirien daan ñaxami. Ñaxami mooy Lugba. Amoon na xeet boo xam ne ay jeunes lañu, Lugba lañu tuddee seen bopp. Genre Ada Fass lañu ak genre Zarko, ay Lugba lañu. Genre lug la boo xam ne doo xam combat bi nu muy demee. Waaw, dina bëri mystique, dina bëri débordement, mais lépp na ko CNG ne préparé combat boobu, bàyyi vi def ci na CNG am vigilance ci combat boobu bu baax. CNG laay wala Bira Sène mu am mu bàyyi xel ci combat boobu. Waaw, lépp nag ñu surveiller leen bu baax, ñu dal, ñu xam ne lamb la dafay jeex, lamb ne jaar na fi. Ada dafa ànd ak tàngoor fi mu toll nii. Waaw, te teewul boppam yéeg na. Te Zarko bu duggee ci géew dootul nekk Zarko. Waaw, beneen nit lay nekk. Kon c'est le combat des loups, ñu bàyyi ci xel.
Ñu gis saison bi ñu génn, Ada def 3 combats, def ci 3 victoires. Zarko def ci benn combat digganteem ak Baye Mandione, am ndam ci kawam. Mu jógee ci Baye Mandione, ñu bëri jàpp ni dina xool fu gën a kawe Ada Fass, mu tourné jël ki nga xam te mooy Ada Fass. Ndax nekkul danger?
Non, du danger, parce que lamb la. Ada Fass dafa nekk ci yoon. Pour mu xale la bu nekk ci yoon. Pour mu dégg daal yi, foog mu daan Zarko, foog mu daan un champion. Waaw, mu jox ko Zarko nangu. Zarko mooy magu Ada Fass. Waaw, Zarko mooy magam. Ada Fass na xam ne Zarko magam la, moo ko may chance. Mais lamb moo leen boole. Mais na ko Ada Fass jox cër. Ada Fass na jox cër Zarko bu baax. Waaw, ndax Zarko du n'importe qui. Ragalul te ñàkkul te néewul kattan. Donte Ada Fass xale la, am na doole te am na fugg. Nañ ko def ci fair play. Te Ada Fass joxe cër bi, jox Ada, jox bu bëggee daan Zarko da koy jox cër bu respect bu baax.
Nan la war a ñëwee ci jour ba moom Ada Fass?
Dafa war a ñëw dal. Dafa war a ñëw dal. Waaw, mën na am ambiance parce que xale la. Fa mu def yëfu xale. Mais na nëbb boppam Ada, na nëbb boppam far Zarko. Waaw, Zarko toujours égal à lui-même. Waaw, amul moom noonu la mel, naturellement noonu la mel. Mais Ada Fass bu mu fekk Zarko ci mëninam. Toujours na ko jox respect ba arbitre bi génne loxoom, li mu koy góoxal mu tegal ko ci géew bi. Loolu mooy dëgg.
Zarko tamit ñu ne moom ak xale bi moo ko jiitu ci làmb. Ëpp ko expérience, ëpp ko ay takkusaan. Xale bi nekk ci yoon, mu may ko chance bëreeg moom. Moom Zarko kon nan la war a ñëwee la 15?
Mooy jox respect booy bi. Ndax nit bu xale sarak boo demee ba jël ko war a bëreeg moom, da nga koy jox respect bi. Zarko moo war a posé. Waaw, dal, bañ a indi benn pénétration boo xam ne dafay indi boucan ci làmb ji. Ndax xam naa service d'ordre bi dina veiller. Dina sécurité bi dina veiller bu baax ci loolu, dinañ si liggéey bu baax. Zarko moo war a bañ a pénétrer comme ni muy def gars yi. Mu xool li muy def bu baax, mu xam ni booy bi mu jël mbëru Ndakaaru la jël. Zarko tam doomu Ndakaaru la. Voilà, mais kee ndaw la te ndaw ñee ko topp fi mu toll nii. Ndaw ñi moom lañ gën a teg bët. Ndax jox ko bopp mooy seen mooy génération am. Zarko moo ko mag fuuf, li mu def ci làmb booy bi du ko def. Mais bu ñu naagu. Waaw, bu ñu naagu, làmb la. Mais lépp nañ ko def ci fair play ak discipline ak yar ak teggin.
Mais face to face yi, Zarko fugg gi muy dégagé ak xadar gi muy dégagé, ndax bu ko indee ci bis bi du am lu ko bett?
Waaw, moom li ma mooy ma ne Zarko na jox booy bi, na ko jox booy, na jox booy bi cër. Zarko moom du changé, mais na jox booy bi cër. Booy bi ma gis am na ginnaaw, am na ginnaaw bu mag, te am na ay ndaanaan nekk ginnaawam. Donte Zarko moo ko mag, jiitu ko ci làmb, mais na ko jox cër. Mais di nga gis làmb ju neex, di nga gis làmb ju bëri xeex. Bu arbitre bi génne loxoom.
Dina am xeex.
Waaw, yow non, foog ñu jiyaat.
Ñoom ñaar, mais ñoom ñaar, est-ce que nekk nañ ay mbër yoo xam te ne bi ay bagarreur lañ à 100%?
Mais si non, Ada Fass bu bëggee, non, Ada Fass bu bëggee daan Zarko, foog mu xeex, foog mu yëngal ko. Waaw, foog mu yëngal ko pour mën a jàpp.
Mais Zarko ndax yomb naa xeexal?
Ada forum yëpp mooy jàpp bi. Waaw, combat bi de ragal ma si ardo ak dóor mu daanu. Waaw.
Mais ndax Zarko yomb naa xeexal?
Waaw, xam nga.
Zarko bu diwoo suuf si, watu ndel bi neexut a ñeme de.
Mais Ada tamit, Ada Fass tamit bàyyi. Gis xool nga Ada Fass bu baax.
Waaw, ndaanaan la de.
Gis nga nu mu soppee ko. Gis nga ko bu baax.
Waaw, changement am na ci moom.
Combat yi mu bëre yëpp mi ngi door a bëre. Mi ngi door a bëre. Ada Fass mi ngi door a am combat booy.
Ndax dof la yor, dof la dajal. Waaw, koo xam ne dafa nekk kolol kàkk la. Waaw, kàkk la. Bu ñu fàtte ñoom ñaar nag ñoo bokk Daaru Musi, ay taalibe Cheikh Modou Kara lañu. Nañ ko sóoraale bu baax. Waaw, nañ bàyyi xel loolu booy.
Kon combat la bu nga xam tam ñu ngi koy séntu, muy combat bu neex diggante Ada Fass Zarko.
Combat bu neex la. Ambiance dina am, dina am chaleur, dina am culture, dina am sagesse, dina am savoir, dina am relation bu baax. Kon lamb loolu la baaxoo. Kon nañu xam ne Pape Abdou Fall mi ko tëgg, nañ ko bàyyi xel. Waaw, tëgg na combat bu neex. Na Zarko ñëw ak discipline, bëggal amateur yi. Ada Fass ñëw ànd ak yar ak teggin, bëggal amateur yi. Arbitre bi sifflé, di nga gis combat bu doy waar booy. Di ma war laaj ma combat bi.
Ñoom ñaar ku ci am ndam fa la la mën a yóbbu?
Fu sori. Waaw, surtout Ada Fass. Waaw, buntam la. Waaw, Zarko il n'a rien à perdre. Xanaa Ada, bon, ku ci am défaite, xanaa Ada Fass moom la, xale la. Ku ci am défaite, bu dee Zarko défaite am moom amul problème. Déedéet, ndax booy seet moo jiitu Ada. Waaw, moo ko jiitu. Waaw, défaite bi ku muy gën a touché mooy booy bi, ndax booy bi moo soxla. Waaw, moo ànd fugu. Kon moom ndam rek, booy bi ndam rek moo ko war, moo ko jig. Voilà, Zarko bu amee défaite du ko déranger, parce que am na lu mu def si làmb. Waaw, marqué na empreinte am, te booy bi mooy door a ñëw. Kon booy bi xale la, ay morom ñoo fi nekk, mais bu si amee défaite, bu fekkee dañuy analyser làmb rek, bu si amee défaite dana ko touché un peu moom Ada Fass. Waaw, mu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax.
Combat bi lu koy jeexal, staff, mental, doole, mystique wala?
Waaw, mystique bi non, doole. Waaw, doole. Doole ak mental. Waaw, ak mental nekk ci làmb. Ak làmb. Mystique bi moom mooy dernière position. Waaw, mais doole dëgg ak mental de fer ak déglu, am conseil bu baax, mooy tax nga am jël. Waaw, nga am ndam, waaw.
Père, loo bëggoon wax te laaju ma la ko, père?
Waaw, di li ma bëggoon laaj te waxuma ko moom mooy ñu làmb ñu xam ne njaboot lañu. Président Bira Sène moo géré làmb ji. Mu gën a vigilant ci làmb ji. Te muy xool nitu làmb yi. Te xam làmb te dundewuñu làmb. Te bëgg làmb avancé, mu jege leen, di leen woo. Dama ko jox message boobu. Ñi xam làmb te dundewuñu làmb, culture làmb, culture rek ñor leen, te ñu bëgg làmb avancé, bëgg Sénégal avancé, bëgg jeunesse bi xam seen valeur, xam ne làmb du violence, du jamante, du drogué, du quinze, du defante yu ñaaw, déedéet. Làmb sagesse la, mbër noble la. Mbër yi dañ xam loolu, ndax mbër bu mbër amul làmb du am. Kon mbër yi ay noble lañu. Di wax le président Bira muy jël nit ñoo xam ni dundewuñu làmb te bëgg làmb avancé, bëgg Sénégal avancé, bëgg le président Macky Sall li mu bëgg moom mooy jeunesse bi ñu am jàmm, ndax njiit bu nekk ci réew day bëgg jeunesse am am jàmm, am liggéey, ñëpp jariñu. Ndax ndaw bu amee lu mu jàpp, am lu mu def, téye ngorom, waaw, du mu ne dérapage du am de, mais du bari, ndax doomu aadama matul, ndax Yàlla rek moo mat. Mais na xoolaat làmb ji, mu vigilant, jël nit ñu xam làmb te yaru te nekk ñu naa féq, bëgg Sénégal avancé, bëgg jeunesse bi avancé, bëgg làmb avancé, mu xëcc leen di waxtaan ak ñoom, di leen laaj, dina tax Sénégal avancé. Loolu tam lu am solo la ci président Bira laa ko yóbbante. Beneen bi moom mooy le ministre Yankhoba Diattara. Maa ngi la ko yóbbante si site bi nga xam ne site bu am solo la, muy Lutte Sénégal, Lutte TV Sénégal. Ndax Dembélé mi ko créé ndaw la te baax, am na jom te soxorul. Yow mi ko teg sa loxo nga koy doxal nii, xam naa la bu baax, sama doom nga. Kon fi lañ koy waxee, ndax lutte bu am solo la, ndax lii si développement la bokk, si développement sport la bokk, surtout làmb. Kon Dembélé ñu ngi koy remercier bu baax, di ko kontaanee, di kontaanee Cheikh Diaw. Waaw, Diaw Fara, Cheikh Tidiane Diaw, ñu ngi koy kontaan, le grand monteur. Li muy monté rafet na trop, ñu ngi koy kontaanee moom tamit. Xale bu ma jox cër la, fu mu ma fekk teral ma. Dama la koy wax fii sa site, ni mu ma def la may def rek. Baax na, yaru na, xam na moom mooy kan. Du dëgg. Kon yooyu dafa am solo ñu koy firnde ci yéen, ci lutte bi nga xam ne lutte bu am solo la. Waaye di wax le ministre Yankhoba Diattara, su bëggee lamb avancé dëgg, dafay wàcc ci écurie yi, gis jeunesse bi, laaj leen seen xalaat, jox ko président Macky Sall pour mu jàppale ak lu lamb, jàppale jeunesse bi, parce que jeunesse bi ëllëg ñooy mujjee réew mi. Ñun dañuy dem te ñooy mujjee réew mi. Kon su bëggee développer sport si fii ñu nekk, domaine bi nekk muy làmb, day xool écurie yi nekk ci réew mi, mu yóbbu fa ay ndawam, xool leen ni ñuy dundee, Ni booy di entraîner te sport lamb dafa metti. Booy dañuy entraîner, duñu am lu ñu lekk, du ñu reeree. Booy yaa ngi feebar di tooy. Ku soo frontière rek, xool niñ ci daj. Yàlla na ko Yàlla may wér. Xoolal ndooy laxas ak ñeneen ak ñeneen. Ñu ngi fi, booy yu bëri ñu ngi tëdd feebar. Dañuy dem ba duñu am lu ñu lekk, bëgg a teral seen waajur, teral seen bopp, dem ba gàllankooru sport nekk seen kaw. Kon dafa war wàcc suuf. Xool jafe-jafe ndaw ñi, jox ko président bi, surtout làmb ji ñu fonk ko, mu jox cër làmb, dimbali làmb, jàppale làmb. Waaw, di ñaan Sénégal jàmm. Di ñaan Di la ñaanal jàmm, di ñaanal lutte bi, yal na ko Yàlla avancé muy Lutte Sénégal TV.
Papa, bëgg naa.
Di kontaan ci Sénégal rek, di kontaan ci famille lamb, di kontaan ci ménager yi, promoteurs yeeg ñëpp. Yal na ñëpp am jàmm ci barke Cheikhul Khadim, barke Mame Cheikh Rafal, barke Cheikh Baye Góor, sama sëriñ ba, Baye Fall bu mag ba.
Jom doole.